Diggante Sonko ak Adji Sarr, mu mel na fa ni dossier bi mi ngi avancé, am na lu xewaat ci biir, muy ki nga xam ni moom ci salon bi nga xam ni fa la Ousmane Sonko demoon. Adji Sarr daf ko tuumaal ni foofu bërëb bu ñuy jaayee sa bopp la, te ba tey moom woolu nañ ko, déglu ko lu jëm ci wàllu woowu.
Adji Sarr daal moom mu ngi noonu rek, moom daal ay mbiram daal ku yow daal ne mu ngi noonu. Gis nga, dégg naa sax benn waay mu ne woy parce que place bu ñuy maasaase waru faa dem, dugg na fi, génn na fi. Dégg naa ko wax loolu, mais loolu ay wax erreur la. Gis nga, ñun charia la ñuy àtte, charia la ñuy àtte. Su fekkee ne Sonko nee na maa ko def, àtte nañ ko. Su ne defuma ko, Adji Sarr ne moo ko def, ñu ne ko ana say seede? Mu ne aw ma seede, jeex na. Procureur jeexal na ci, sañu ko àtte. Billaay bu ko àtte dina dugg, sañu ko àtte. Kii kenn du ko àtte. Waxuma ne Sonko ne ci dëgg, waxuma ne Adji Sarr ne ci dëgg, dama ne ñoom ñaar, su Sonko ne maa def, jeex na. Su Adji Sarr ne maa def, moo ko def, jeex na. Moom daal ku ko ci tudd ci ñoom, jeex na. Gannaaw nag Sonko nee na man defuma, léegi dañuy seet affaire kër kooku, affaire benn affaire la. Ay kër ak kër këram ak naa yooyu beneen affaire la. Li ñuy wax kay mooy Sonko ko def wala Sonko defu ko. Doo ko indi kër gi, kër gi doo ko ñëw. Mais ay kër ko fa dem ak ay kër, loolu loo ciy ragal? Waxal dëgg rek, waxal dëgg. Booy wax ci mbir mi, wax ci dëgg. Neel Sonko wala nga ne Adji Sarr, mu jeex. Loo ciy ragal? Mais yow ñeme woo toog fële sa kaw fële naan waaw moom daal ko dem ci këru bu ñuy maasee, ah wax dëgg Yàlla xaraam na, xaraam na. Loolu du wax. Da nga naan Sonko yow li nga def xaraam na, waaw kay, ñu jàpp ne xaraam na, wala nga ne ko li nga def dagan na, ñu jàpp ne loolu benn affaire la. Lii mbir mi kay mooy Sonko yegg na ci Adji Sarr wala yeggu ci Adji Sarr. Sonko ne man de jegewuma ko, dama doon maase wu rek te bare ba loolu tax ñu ubbi ko. Mu ne dama doon maase wu, mu dem di maase wu. Su fekkee laal na ko laalu ko yëpp, loolu affaire seen affaire la. Su ko laalee mu daw, affaire am la. Bu ko laalee mu daw, mu affaire am la. Waaye daal de toute façon Adji Sarr ak Sonko sonnal na nit ñi, sonn na nit ñi. Nañ ko àtte mu jeex. Li ñuy taaxeeru jaru ko, nañ ko àtte. Suñu waree teg Sonko ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Su waree teg Adji Sarr ci yoon, nañ ko teg Adji Sarr ci yoon. Kuñ ci war a teg ci yoon, nañ la teg ci yoon. Waaye daal ñeenti ñu maandu, ñeenti ñu bokk fu ñu jógee, ñeenti ñuy jullit, ñoom daal la ñu bëgg ñu ñëw. Ñii ñooy seede njaalo. Njaalo kenn du ko wax ni day yàq der, day yàq der. Nit dëmm la, nit dafa njaalo, kenn du ko wax nit. Danga koy moo tax sari indi seede yi: ñeenti goro, ñeenti ñu maandu, ñeenti ñu nekk jullit, ñeenti ñu ñëw koo xam ne kenn wanu ko sa morom, ñu gisandoo ko. Loolu fu muy am? Kenn wanu ko gis fenn. Waaye li tax ñu indi loolu, dañuy bañ ku ko wax nit. Waaw, ku ko wax Voilà, waaw, moom moo war a indi seede.
war a indi seede.
Ana seede? Moo war a indi ñeenti seede yu maandu, yu nekk jullit, mu indi leen. Su leen indee nag, ñooñu ne ñoo ko gis, jeex na. Waaye des na, parce que kël mir wadi fël film xalati seede ya day mel ni gënn goo kuur goo dugal ci gënn, kuur goo dugal ci gënn. Xam nga loolu wér na. Dañoo fekk kuur gi ci gënn gi, ñu génn kuur gi, noonu lay mel.
Fekkewuñ loolu amul.
Fekkewuñ loolu amul. Kon kay jeex na. Man loolu laa lay wax. Loolu du ma dañ di ko wax, du ma dañ di ko wax, du ma dañ di ko wax. Moom daal buñ amul seede baaxul, buñ amee seede baax na, jeex na.
Yenn saa yi ñuy bëgg a tuumal Ousmane Sonko dañ naan est-ce que l'islam nangu na massage?
Waaw, d'accord. L'islam bu nanguwul massage, jàmbur bu jigéen maase la, nanguwu ko. Waaye léegi ba tey amuñu seede. Loolu laay wax, na seede ñëw rek, seede rek, seede rek. Bu ko lislaam nanguwul, Sonko dem na fa, lislaam nanguwu ko, baax na. Waaye indi leen seede, indi leen seede rek mooy wéral ne lii mu def du yoon.
Xëy na ma tëjee ci koor gi, naafile yi nga xam ni ñoo ngi koy amal.